Bonjour chers internautes de Wassare Célébrité, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm dans votre rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp lay jël defal leen ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex. Gannaaw ba anniversaire kii di Wally Ballago Seck, le chanteur du peuple, le choix du peuple, le phénomène jàllee, waaye am na keneen koo xam ne moom cadeau bu Wally Ballago Seck waroon jot, peut-être mun nañ wax ni moom la ko jox, muy rakkam ji di Bambali. Bambali, gannaaw ba Wally Ballago Seck daal di koy jox oto boo xam ne macha Allah, une voiture de luxe à Bambaly Seck. Mu mel ni ñoom ñaar daal fu mu toll nii seen diggante moom mu mel ni mburu ak sow loolu doon ñaan, parce que ay mbokk lañ, ay mag ak lañ, donc dara waru xaj seen diggante. Waaye affaire Myrma ak kii di Baba Amdy ba léegi moo nekk sur la toile. Moom daal gannaaw bu ne dafa am koo xam ne dëkkandoom la woon, moo ko violé, waaye trahi par Baba Amdy, torturé par son mari blanc et engrossé hors mariage. Donc mu nekk ay jafe-jafe yoo xam ne yëpp moom dund na ko. Waaye tamit bu si gën a fës mooy digganteem ak kii di Baba Amdy. Mun nañ wax ni moo nekkoon producteur am. Booy ñëpp xamoon nañ ni Myrma woykat la boo xam ne amoon na fi ay temps lool lool. Dafa mel ni fa la lépp xawee. Moom daal moom lañ ñëwaat indaat ko ba fu mu toll nii ñëpp moom la ñuy débat ak kii la faute. Sénégal yi bëri loolu moo nekk seen débat: est-ce que Baba Amdy moo def loo xam ne war ko woon def, wala est-ce que kii di Myrma moom daal moo def loo xam ne tamit waru ko woon def? Ñu bëri jàpp ne tamit peut-être maanaam ku nekk dana xool sa intérêt. Peut-être kii di Myrma jàppoon na ni ànd ak Baba Amdy wala nekk ak Baba Amdy dina ko permettre fépp foo xam ne bëggoon na fa àgg, maanaam si carrière musicale am, kii di Baba Amdy moo na ko jàppale. Peut-être Baba Amdy tamit jàpp ne kii daal comme que man dafa ñëw di ma nax, man tamit xaar ma nax ko. Est-ce que c'est pas ça? On ne sait pas. Point d'interrogation, c'est à vous maintenant de xool est-ce que loolu la ou pas. Mais ñu bëri tamit dañoo jàpp ni am na mbokk jigéenam yoo xam ne tamit ñoo ngi koy jàppale, parce que jàpp na ni fii ku nekk am na sa passé te am na lépp loo xam ne tey jii bu doon tey la dootoo ko defaat. Waaw, mais comme que dootoo ko defaat nag, est-ce que jar na tamit di sulluwaat ay mbóot yoo xam ne kenn xamu ko woon? Parce que des fois il faut que ñu amee secret yoo xam ne secret personnel lay doon, kenn war ko xam, yow ak secret yooyu ba biir bàmmeel. Ba est-ce que buzz tamit moo taxoon mu daal di génnee information yooyu? Parce que gis nañ émission boo xam ne moo ko doon def, mu koy woowee confession. À chaque fois nit bu fa jaaree dina génne ay confession yoo xam ne dina jooleel nit ñi wala dina buzz. Est-ce que c'est pas ça, buzz moo tax mu génnee ko ou pas? Wala dafa loo xam ne peut-être dafa nekkoon ci xolam, il fallait que mu génnee ko pour mu daal di mën a féex. Titi, xam ngeen ne fu mu toll nii nag, bu nee musique sénégalaise, Titi fu mu toll nii mooy toj. Waaw, waaye moom tamit gannaaw à chaque fois bu génnee clip, lu ko ñëpp di critiquer mooy si wàllu solo. Moo tax tey moom dafa mel ni fipp na. Waaw, nee nañ ndaka gaay bàyyi daal, nga ko bàyyi nu ko nu mu mel nii daal, moom neex na ko, nañ ko bàyyee noonu. Donc Sénégal des fois ñu koy critiquer si soloom, c'est pas, en tout cas c'est sa vie, nañ ko bàyyi daal mu daal di doxal. Mbokk internet yi Wassare Célébrité, li la doon indiloon tey seen biir rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp lay jël dafa nekk sur le plat, ngeen tànni si bu la neex. Nee nañ ak am fit kan lay waxal Mame Diarra bu Sen Petit Gallé ànd ak copain am daal. Nee nañ li muy sol moo nag gën a xoolaat. Ciao, merci beaucoup chers internautes de Wassare Célébrité.